Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa in kaana du usratin fa nadratun ila maysara wa an tasaddaqu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Sadaqa allahu alazim. Suratul Baqara, surat 2, aya 280. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratul Baqara. Suratul Baqara mooy ñaareelu saar ci kaamil bi. Suratul Baqara mooy saaru nag wi. Wa in kaana du usratin fa naziratun nag aaya la boo xam ne daf ñuy jàngal ci fayeeku bor ak ci wàllu riba. Xam nga riba, alquran daf ko tere. Suñu borom moo ñu tere riba ci aaya bii ñuy jàng. Aaya bi ci ginnaawam dafa ñëw fekk arab yi di jëfandikoo riba, wala àddina sax bokk nag kenn mujj. Yàlla ñëw ne jullit yi tey dama bëgg ngeen seppi seen loxo ci riba, parce que riba dafay yàq alal, riba dafay daaneel économie, riba dafay waral crise. Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla, itaqullah, ragal leen Yàlla, wa zarru ma baqiya min riba, te ngeen bàyyi riba, in kuntum muminina, bu dee gëm ngeen Yàlla, gëm alquran, gëm yenent bii ñu leen yónnee, di jëfle leen Yàlla digal, di bàyyi li mu leen tere, génn leen seen loxo ci riba. Kooku tere la, kooku digle la. Soo lankee nag, tëkku bi ñëw ci kanam daal ne fa in lam tafaalu, su ngeen ko bàyyiwul, fa adanu bi xarbin min Allahi wa rasulihi, xam leen ne déclaré naa leen guerre, man Yàlla maak sama yonent. Yàlla day ku mu déclaré guerre moom, pareel sa defet, xam ne moom doo ca amee ndam ila yawmi diin. Ah, wa in tubtum, su ngeen tuubee nag, fa lakum ruusu amwalikum, yéen a moom seen capital, mooy seen baytu maal, mooy seen boppu alal. Par exemple, da nga daan leble, koo lebal 100 000 francs mu fay la 125 000, wala koo lebal 100 000 francs mu fay la 150 000, wala koo lebal 10 000 mu fay la 12 500 wala 15 000. Alquran nee na loola na dakk. Waaye nag bu dakkee, ña nga lebaloon nañ la fay, ña nga jotoon a lebal. Duñu wax ne léegi alquran ñëw na tere ne riba rek, te yow alalu riba nga ñu lebaloon, kon yàqu na. Déedéet, mu ne demal ñu fay la sa capital. Koo lebaloon 100 000 ne la delloo sa 100 000, koo lebaloon 2000 ne la delloo sa 2000, koo lebaloon junni ne la delloo sa junni. Koo koy fa lakum ruusu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamun. Bu leen leen tooñ, ñoom it bu ñu leen leen tooñ. Mooy lan? Mooy yow bu leen tooñ, mooy bul jël lu ëpp sa capital bi nga leen joxoon. 100 000 francs ya na nga ca yem. Ñoom it wala tuzlamuna mooy bu ñu la jox lu yées, naan la alali riba la woon, na ku nekk respecté mbir mi. Borom bi nag ne la booy fayeeku ji sa alal nag ba yem ci koo xam ne da ngaa fekk yorul, borom bi ne na nga def ndànk, na nga fayeeku sa alal de, waaye nag na ànd ak muñ. Wa in kaana, ndem nekk na, mooy aaya bi ñu toll tey. Wa in kaana, ndem nekk na, du usratin, ka nga war a fayeeku, du usratin, di boroom jafe-jafe, ka nga lebaloon war a ñëw mu fay la, nga ñëw fekk ko mu tollu diggante, affaire yi dëgër ci moom. Alquran nee na fa nadiratun, su boobaa na ngeen leen muñal, ila maysaratin, ba mu am ak jàppandal, ba mu am ak yomb yomb, ba jamono yaatu ci moom, mu mën leen a delloo ak fay. Waaye koo xam ne yow xam nga ni yorul, nga ñëw di ko fayeeku, la ko jàppoon ba mu leb la bàyyeeku ko, nu mu lay fayee? Nga taxawu ko, sikkumu ko rek, fas yéene toroxal ko ci biir nit ñi, loolu kenn du ko def. Alquran daal nee na booy fayeeku nit fekk yorul, muñal ko ba Yàlla yaatal jamono. Waxuma ku yor te bañ a fay nag, waaye ki yorul, nga xam ne yorul te mënul, nee na nga muñal ko. Wa an tasaddaqu, su ngeen ko saraxe woon sax, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen. Su ngeen xooloon nag ba xam ne kii mënul, ngeen sarax ko ne ko ah diw day xam naa ne sax moom addinaay dox rek, waaye doon yaakaaruma ne mën na maa fay, faf naa ko ko sarax benn yoon, wala nga ne faf naa ko ko may. Kooku ab yool la, Yàlla da la koy fay. Kooku ëpp doole nga topp koo xam ne du la fay fii te naroo fayeeku. Loolu kay balaa caa nga jox ko ko, Yàlla fay la. Moo tax mu ne wa an tasaddaqu, bu ngeen ko saraxe woon sax, xayrun, moo gën, lakum, ñe leen, parce que kii daa mënul. Waxuma ku mën, ku mënul la wax. In kuntum, ndem nekk ngeen, taalamuuna, di xam li ci bàyyee Yàlla mbir mi. Yal nañu ko Yàlla xamal. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.